Namoon naa la. Dama lay namm nag. Xam nga man suñu dajewul samedi ci suba teel bi rek laa lay seen.
Dëgg la moom.
Yow ak papaay Vasor.
Ndeysaan.
Ak ñoom Famaro xëy xale yi jongama yooyu.
Dëgg la, dëgg la.
Non def nuyoo la ngi lay seetaan.
ak ñoom Yacine.
Ma barki Yàlla Demba, man du ma génne benn vidéo, damay tooñ ay buñ ko xoolee mbay. Demba nag xoolal, xam nga ci lu mu mëne. Yàlla ba xale bi raam ba lii ba mu jël caméra bi ba fi sër bi yem. Demba yaa ko def.
Ñu Amina.
Ñu xool yàq ne laam.
Ayca te ne la Mam Bamba nañu dem xoole. Waaye kaay kaay Demba kaay.
Bu mu la tax a bàyyi mbir mi fii.
Léegi Amina, léegi Amina kaay ma lay laaj léegi yow lan nga xam ci xaaral xaaral caméraman Faaw may laaj ci
Laaj ma lu ma xam. ndax bugguma am ak ñoom problème.
Caméra non, faaw ma lay laaj parce que dafa am histoire yu ñu ma jox. Te wóoruma. Nañ dem xooli Kiné Lam te ñëwaat léegi ma laaj la ci caméraman yëpp nga wax ma.
Ah waaye nañ xooli Kiné Lam. Aba laaj ma lu ma xam. Bu ma laaj leen loo xam ne da ngay toog man ma dem.
Ayca yaay ayca.
Deuxième actualité bi ci topp mooy ki nga xamante ni moo continuer di def actualité ci toile bi, ci internet bi, muy di Rangou. Ñu ngi koy xamle fii ci réew mi. Yerim Post nag moo ko daal di publier, di site internet boo xamante ni nee na moom Rangou dañ ko daal di démanteler ci benn site porno boo xamante ni daf ko doon mëne. Maanaam mu ngi, je cite: « La sulfureuse Rangou, encore au cœur d'un vaste scandale pornographique, a été arrêtée par la police, par la division spéciale de lutte contre la cybercriminalité. » Ñoom nag, selon Libération, nga xamante ni mooy journal boo xam ni dafa xamle li nga xam ne moo xew ci dëkk bi, ñoom aussi gis nañ ni que dafa amoon 12 invités yi amoon fële ca Ngor Timis, benn restaurant bu nekk fële ca Ngor. Gis nañ aussi benn yendu, comme ni ngeen ko gisee nii ci vidéo bi, ab yendu boo xam ne amle woon na ko fële ca Ngor. Nag coow li daal di bari trop trop foofu noonu ca biir. Léegi ba ñu toogee di def seeni rassemblement nga xam ne dañ koy tere, ku ne xam na ni boo taxawee ak nit 1 mètre ngeen war a nekk en de distance yéen seen diggante, mais aussi waru leen topp rassemblement. Xew dañ koy tere, lépp lu ngénte. Gisoon nañ fi ay ngénte yoo xam ne dañ ko daal di annulé wala ñu daal di ñëw këpp seen i yëf, police di ko xamle. Mais bii nag dig dafa jóg daal di jubali ji foofu ca restaurant Le Timis ca Ngor, daal di leen jël ñoom ñëpp. Boobu ba léegi nag gisatuñu benn suite ci affaire bi.
Commerçant bi rayoon suba la ñuy àtte ki nga xam ne moo di Ousseynou Diop, moom mii di commerçant bi rayoon taximan bii di Ibrahima Samb. Procès suba lay tijji ci tribunal grande instance bu Ndakaaru. Car juge deuxième cabinet bi nga xam ne moo yoroon instruction bi joxe na avis am ngir nag kii nga xam ne moom mooy Ousseynou Diop mu taxaw ci kanamu ki nga xam ne moom mooy àttekat bi. Lee lan koy àtte nag bokk na ci li ñuy wax meurtre avec préméditation, maanaam rey nit ci tayeef. Commerçant bi ci jamono joojee nag dafa jàppoon ni li mu defoon nag teyu ko woon, provocation moom moo ko yóbbee. Bu ñu fàttaliku ci xuloo bu ñàkk fayda la Ousseynou Diop rayoon ki nga xam ne moom moo di taximan bii di Ibrahima Samb. Ay wax yu amul benn solo la seqoon ak kii di Ibrahima Samb di taximan bi, ba tax na mu génne ab pistoleem tiire ko moom mii nga xam ne moom mooy Ousseynou Diop. Loolu nag ma nga amoon ci benn station d'essence bu nekkoon fii nga xam ne moom moo di Nord Foire.
Waaw, coowal Rango de moom, je pense que du mës a connaître peut-être le dernier épisode, ndax saa yu bés bu jot rek xëy na ñu am ci ay information yu bees. Maa ngi lire ci benn site internet comment ils ont fait peut-être pour démanteler li nga xamante ni moom la doon amal. Am na ci sax ab article buy xamle ni RG yi dañoo infiltré woon li nga xamante ni moom moo di ay compte Rango, waaye itam infiltré, apparemment elle a un site internet bu nga xamante ni c'est à caractère pornographique. Alors yooyu yëpp nag xëy na moom moo booloo rek daanu ci kawam.
Ak yenn bu rëy bi.
Comme mauvaise langue ni ñu koy nekk di waxee jamono ji, pour mu génnaat ci bi yoon du yomb, ndax xam nañu fan yële ñu génn Jamra da koo daal di yónnee woon ab citation directe pour dépravation des mœurs, ba mu jàppante woon fi ak ki nga xamante ni moom moo di Mame Makhtar Gueye, ca la génnee baalu ñu baal ko. Alors ni ñuy faral di wax, benn xëy na borom tayul, waaye ñaar moom borom a ko tey.
Lii nag ku ko gis da ngay yaakaar ni saxaar la buy jóg, waaye nag lii picc yi nga xamante ni ñoo nekk ci département bu Dagana di yàq seen tool yi la. Ñoom li ñu gis mooy 22 milliards dinañ ko yàq ren jile, ndaxte 2000 hectares yi nga xamante ni rek bayoon nañ ko, genn wàll gépp daan nay naxsaay.
Presque 22 milliards. Ça veut dire que ñun chaque année ñu perte 22 milliards ndax picc yi, alors que pour nga assurer traitement picc yi, mais matul sax 300 millions.
Actualité bi nag di entre Ouzin Keita ak kii di Tange Tandian. Tange jot nañ ko fee invité fii ci plateau bi, mu daal di ñëw waxtaan ak ñun ci fee yi amoon ci Xiba Thiam, ñu koy ñaanal suuf sedd ci kawam. Waaye Tange aussi boobu ba léegi dafa mel ni coow du ci jóg, parce que ki nga xam ne moo di Ouzin Keita dafa am benn audio bu fuité, muy waxtaan ak benn xale bu jigéen, ñoom ñaar ku ci nekk di wax ay kàddu yu déplacé, ñuy wax des mots à caractère homosexuel, maanaam ku ci nekk naan sa morom séq naa ak lii Tange, Tange séquma ak moom lii. Ba ci Tange ci boppam moom am na benn plainte boo xam ne da koy jot a déposé fële ca division des investigations criminelles pour ñu mën a jàmmaarloo moom ak kii di Ouzin Keita, ndax ñu mën a xam ndax ban version moo ci nekk dëgg ou pas. En tout cas ci loxoy yoon la nekk, ndax comme plainte daal dina jug jëp ci nga xam ne moo di Ouzin Keita. Ouzin aussi am na benn site internet bu di diaspora221.net. Le responsable lui-même doot na ko woo en appel, mu daal di xamle ni que moom actuellement am na benn plainte buy jub. Est-ce que Ouzin, c'est réel que yow la? Moom aussi muy insister ne que moom xamul lan lay wax et ki ko doon woo da ko tendroon piège, peut-être que ni coup monté la boo xam ni coow li dafa bëgg bëri ci réew mi. En tout cas daal cas yi dafa gën a bëri na fi sa
Waaw, parce que la thèse du
Tey bi ñuy déggee, wax dëgg Yàlla, ni Guédiawaye am na 147 cas positifs ci département boo xam ne ña fa nekk daanaka matuñu sax million wu doomu aadama. Te ci 147 cas yooyu am na ci 33 cas communautaires. Boo jëlee Guédiawaye nga xam ni à peu près ñu ngi nekk 500 000 habitants, nga tëkkale ko ak Dakar, tëkkale ko ak Touba, kon tey ragal nañu, am nañ njort bu ñaaw ci ni ci wàllu cas communautaire Guédiawaye moom moo nekk ci bopp ba. Loolu nag jur ci ñun njàqare ci askan wi, jur tiitaange, rawatina nag mel na ni sunu préfet bi kat dafa lajj ci liñ ko santoon muy xeex corona bi. Moonte de ñun te njëlbeen nga ñaanoon nañ ministre Aly Ngouille Ndiaye ni kuy naaw say dunk du ruus fa nga jëm du sori, te préfet Guédiawaye nii muy doxalee dalul suñu xel. Ñaanoon nañ ko ci boobu jamono nangu wàllu état d'urgence sanitaire bi, nangu ko ci loxo préfet, dénk ko ñeneen, waaye dégguñu ni woon. Moo tax tey ñu am cas yu ñu am, ñu am ci naqar lool. Mel na ni nag ñoom liy président wax muy mesure d'assouplissement dañ koo jaawale ak mesure de relâchement, pour ne pas dire mesure d'abandon. Depuis un certain temps kenn surveilletul géej gi, na fa xale yi nekkee dafay sax daw sa yaram, te ragal nañu ni cas yi mën naa gën a garaaw. Le ministre Aly Ngouille Ndiaye, ñu ngi ko ñaan encore une fois mu nangu ci loxoy préfet Guédiawaye bi wàllu xeex corona bi, parce que apparemment mënu ko, ndax lu ñu mënti xewit ak lu ñu ko mën tutee rek lajj moo am ci Guédiawaye ba tax ñu mën a am tey cas yi ñu fi am.
Actuellement Mandiaye Seck moo doon marié wu ak kii di Marietou, ñu koy souhaiter heureux ménage. Nga xamante ni jeudi lañ ko amle fii ci dëkk bi. Ñu daal di noyyi tuuti, jékki-jékki Bijou Ngoné aussi, moom aussi mu daal di marié wu ak benn waaye boo xamante ni monsieur Ndaw lañ koy wax. Moom aussi mariage am indi na coow trop ci réseaux sociaux yi.
Indi na coow mariage Bijou.
Indi na coow, ñi naan troisième mariage, ñi naan quatrième mariage, ñi naan cinquième mariage.
Bu mu woote waat rek mu jeex. Bijou, ñu ngi lay souhaiter
yal na Yàlla def nga daal di tëj foofu ràpp caabi varaj.
Président conseil départemental ak seen député ak préfet dañoo bëgg gouvernement bi li ko war mu jox ci. Naam, district sanitaire yi war nañoo lëkkaloo pour saytu beeg traçabilité, traçage bi. Waaye gouvernement bi depuis 3 weer ñu ngi leen di wax ne leen suñu plan de contingence dafa bëgg, dañu sàkkoon ñi jox hôpitalu Kaffrine matériel respirateur ak ay garab. Naka noonu dañ ko war def ci district yëpp. Waaye matériel de protection individuelle, yëre yi, masque yi ak gants yeeg colka yi nga xam ne nii docteurs yi ak fajkat yi ñoo ko war a am, dañ cee war a am lu bëri, ndax bëgguñu ku am cas asymptomatique ñëw seet docteur boo xam ne nii wala fajkat ci poste de santé, case de santé, centre de santé wala hôpital, wala ko docteur ya ñu wàll ko ñeneen. Xoddee ko nag ca ba nga lakkaleegut. Magum waxoon naa ko moo gën magum xamoon naa ko. Ñi weesu ko soxla hôpital. Ma ne kon nañ nguur gi jël ay matuwaayam def ko. Suñu ko deful daal day mel ni que suñu ko deful nag day mel ni que ñun dañoo bokk ci fi. Moo tax ma ne ministre Abdoulaye Diouf Sarr ak président, ah waaw, yéen ci lii ak ci leneen da ngeen ñëw fàtteem dañ cee.
Ayca, ñu ngi koy souhaiter un
anniversaire de big up la du.
Ah, big up la, ok, donc big up à Adja depuis Ziguinchor.
Adja Gomis.
Ayca, jërëjëf.
Dellu di ko remercier bu baax a baax moom Jeanne Mendy, nii lay def ak ñun comme ça su ne saa yu ñëwee.
Mais l'amour qui concerne les couples où il y a une grande différence d'âge, mooy ñi nga xamante ne vraiment dañu bëggante lool, mais seen différence d'âge ay 15 ans la, 20 ans, aussi bien ku góor ki wala ku jigéen ki. Donc on rencontre souvent ay góor yi màgget bëgg xale bu ndaw, ah, toute fraîche de 20 ans, 25 ans, alors que moom mu ñu am 65 ans. Donc et c'est le vrai amour, hein, c'est-à-dire que c'est pas pour un intérêt Personnel, mais c'est par amour qui s'accroche et vice versa. Nañ gis tamit ay femmes yi nga xamante ne, macha Allah, c'est des femmes responsables qui sont âgées de 50 ans et qui sont également avec des jeunes de 25 ans. Donc loolu tamit nekk fi par amour, vraiment duñu bëggante sincèrement. Mu nekk lu xamante ne société bi malheureusement duñ ko dul nangu, parce que ñoom dañu jàppee ne relation la buy jeex, comme dafay jeex, jarul ñu tàmbali ko, jarul ñu koy eggal ci mariage.
Nach doo bàyyi dañu perturbé, nga nekk ci ginnaaw duñu perturbé rek. Aïcha Kira, nga doon wax sànq bi ñuy tëj ko tey di nga waxtaanee lu am solo, donc téléspectateurs yépp tey bëgg a xam sa avis ci loolu.